مني الله عند جيولي إبليس إذ ناديته بيا ولي.
Sëriñ bi daa wax ne bi ma bàyyi ko sama kër di Mbàkke Bari di dem ci tukkub géej gi, barab bi ma njëkk wàcc rek mu tund Jeewal, fala saa boroom naagaloo Iblis ci man. Waaye nag li ma nekk Jeewal lépp maa ngi woo saa boroom ci turu wii di alwali yi, ndax wa xaalibu dikri fi daalika yawmi mooy inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Lépp ci li ma doon zikkar ci bis boobu rek mooy aaya boobu saa borom di wax ne yow de saa borom yaa féetewoo samay mbir, yow mi nga xam ne yaa wàcc alquran te yaa féetewoo mbirum gaa yu baax yi, bàyyee gi ma bàyyi samay mbir lépp féetlu ko Yàlla kese. Moo tax Iblis xam ne man moom nopp na ci man, naagu na ci man.
نفى لغير الله قبل بالدري بيا لبدر الأسود كدري.
Saa borom dàqal na ma jëme ci keneen ku dul man lépp lu sellul ci darajay waaxul badar foofee fa Ndar. Kon loolu ma koy junju sëriñ bi bi ma bàyyi ko Jeewal dem Kokki yendu fa, kenn la nga xam ne moom la yendu Kokki fa la tàmbalee bind asma ahlu badar. Looloo tax saa borom sange ko aar ko ci lépp lu sellul ci darajay waa ahlu badar.
نفى لغير الله في الدكار كل أذى لي جره مكار.
Daa wax ne saa borom dàqal na ma jëme ci keneen ku dul man foofe fa Dakar lépp luy lor loo xam ne kooke nga xam ne ab fexekat la te nëmul ci man lu dul ab safaan, saa borom dàqal na ma loram, fegal na ma loram jëme ko ci keneen ku dul man. Loolu ma ngi cay junju guddik Ndakaar googu nga xam ne sëriñ bi bi bàyyi ko Ndar ñëw, maa ngi bi bàyyi ko Ndar ñëw Dakar, bi muy egsi daa fekk jant bi di waaj a so, fekkoon mu nekk ci koor, muy waaj ngir julli ak li ñuy tudde dokk. Diggante bu muy waaj ndaw ñu woosi ko, mu daal jure ànd ak moom, ndax lañ koy sant mooy fu ñu ko jëmee mu jëm fa, bi ñu laaj fu ngeen ma jëmeek lu tax ngeen may woo. Nekk boo xam ne moom na mu lëndëmeek na mu tàngeek na mu xeeñe doy na waar. Sëñ bi xam ne loolu moom musiba la, tax mu daal dellu ci Yàlla wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ànd ak sant ak gërëm ak muñ nag.